بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kon sëriñ bi agsi na, nii la mbooloo mi def. Jëwriñ yi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi ci Tëngéej ñoo koy gàttandu. Mbooloo mépp nag maase ci biti di sant ak di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw bu sëriñ bi agsee nag, ci la siyaar yi tàmbali. Mu tàmbalee ci kilifa yi nga xamante ni ñoo fa dikk, di njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne dikkoon nañu doon ko siyaare. Mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bu foofu ci Tëngéej itam teew nañ fa. Ñu ràññee ci itam ñi nga xam ne ay kilifa lañu, di ay jëwriñ jiite bokki taalibe yi ci gox yu mel ni Sébikotane, Mbaaw ak gox yi nga xam ne ñoo ko gën a jege, dikk ngir siyaare sëriñ bi. Noonu itam la kilifa yi ngànk liggéey bi ci wàllu dëkk ba, moo xam maire la wala sous-préfet ak ñi nga xam ne ñoo fa yor fànn yooyu, dikk di siyaare sëriñ bi. Siyaarub dongo yi nag dañ ko yendoo ba keroog tisbaar, ci góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp dikk doon ko siyaare, ba ci ay daayira yoo xam ne sax fa lañu ko fekk jébbal ko seen liggéey. Diir boobu yëpp itam ci baas bu mag bi nga xamante ni waa daara Hizbut Tarqiyyah def nañ ko fa, ànd ak matériel sonorisation bu am solo ba fu waay toll mën a dégg njàng mi. Loolu yëpp noonu la xasida yi àndee ak njàngum alxuraan ak njàngum durus mu ànd ak yar ak teggin ak teewlu gu am solo. Jàngkat yi muy ñuy jàng njàngum kenn ak kuréel yi nekk diggante Tëngéej ba ci sax ñeneen ñu bàyyi ko ci Touba ak yeneen gox, noonu la ñu àndee ci suba ba keroog waxtu wi nga xamante ni mooy waxtu wi sëriñ bi war a dellu Touba.
من كان لله كان الله جل له، ومن توسل بالماء له قبلا. الله سل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء.
سل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق.
Lii yëpp nag dafa àndoon ak bernde yu am solo yoo xam ne waa Tëngéej waajal nañ ko mu jëm ci sëriñ bi ak mbooleem bokki taalibe yi nga xam ne dégg nañu ak dikkam fii ci kër Sëriñ Touba gi te dikk doon ko siyaar.
Waaw jëwriñ, ñu ngi sant baax di am mbégte lool ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo yéen, ngeen di sonn ci liggéey bi nga xam ne ñoo ko bokk. Maanaam nganu Alaaji Baara gi waajal nañ ko waaj boo xam ne waajtaayu murit, ndax bañ jegee bis bi ni 19 fan la ku tedd ki di ñëw fii ci barab bii lañ commencé suñuy yëngu, suñuy réunion saa su di ko waajal ngir bis bi rek. Mu ferankolaa yi mel ni ko sëñ bi bëggee ci taalibe, ci yar, ci dal. Bis njëwriñ yi nga jàkkaarloo ni ci waañ wi nag mooy soppee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maanaam fii ci Ndakaaru ñu ngi fi ànd suñu benn jëwriñ boo xam ne Alaaji Fee Combaan la tudd.
Ci soxna yi, soxna ab sa kenn jëwriñ joo xam ne nii moo yor organisation bi fi nekk ci liggéey bi yëpp, ñu sëñ Aliou Faye jàmbaar nekk Touba Sandaga, mu def ni sama gannaaw. Maanaam bi ñëwee démb ci fu lañ fanaan si, jox nañ ñu li nga xam ne moo doon liggéey bi ci guddi gi yëpp, ñu préparé ko ba pare. Ba ñu paree liggéey bi, ñu bokk fanaan si, toog xaar ba set, ñu jublu ci liggéey bi. Bi ñuy xëy itam jox nañ ñu 20 mën a ak la mu war a ànd lépp. Ci tënk rek laa lay wax, ci tënk nii, waaye waajtaay wa ci guddi gi la woon, ndax li nga xam ne mooy jëm ci berne yi, mis yi yeeg ganaar yeeg lépp jox nañu ko dem ci ñu defar ko ba toog di xaar. Bi ñuy xëy itam ndékki yi yëpp ñoo ko xëy def toog di xaar. Bi ñuy xëy itam jox nañu 20 ci 20 mën a ñu tiim ko ak la mu war a àndal lépp. Fa tubaarkalla masàllaa, def ko ci Pastef, def ko ci taalibe. Alhamdulilahi rabbil alamin, ni ñu ko bëggee woon amee nañ ko noonu. Sant nañ lool.